Ñëwal yëngatul sama baay di jaral na ko fi ñëwal yëngatul.
Waaw ma ni, waaw ma ni, waaw ma ni, ku tàcc sa loxo yàlla nga fekk déwén. Ku góor gi jaral yàlla tàccal ma lii. Eh, xam ngeen ko nu woo? Souleymane Ndéné la nu woo. Woo ngeen ko, woo jàmbar, woo bete bete.
Bi yaaw ki jël woo tey sunu baay bi Souleymane Ndéné Ndiaye. Sénégal xam ne yaay kan, yaa bëgg réewum Sénégal.
Ajaratu Kumba Rose Njaay, Talla Bakar Koto Njaay, bokkum ndey Kiné Njaay ak Tafa Njaay ak Arona Njaay ak Bàcc Njaay mi ñu jooy te ba fekk yaayu Mansour. Waa ma ni, Aram Njaay, yaay Safi Mbuub, yaay yom Binta Fall ak Alaaji Njaay moom man tuwe fay. Eh, ku bëgg a bàyyi Duudu Njaay, boo toogee jógal taxaw. Ku bëgg a góor gi Duudu, yow jógal taxaw. Ku ma soppal góor gi Duudu, yow jógal taxaw. Maa nga soppa Alaaji bi sañ, yow jógal taxaw. Sañ sañ Ibrahima Gueye Kiraay Awa Jaay maa ni bay maa nga jaxeer Birani ku ma ñéeme, ku ma ñéeme Baba Jaay mu seesi Awa Jaay bay Mboore Awa Jaay, yow yaay ñekk Jaay ba di wër Ndakaaru Alaaji ñu ngay sa baay. Eh, moom moo dee neexu lee na Papis na nooy danaa la seet si. Waaw ma ni, Maam Sofi Cuun, Alaaji Lees Cuunay sa baay.
Lay nuyu.
Maa fi fay naa la.
Baal ñu àq ci tabaski bi.
Baal naa leen, baal leen ma.
Papa, bi nga yegee ni surtout Doudou Ndiaye Coumba Rose moom mooy def première édition sargal ki nga xam ne moo di maamam, ban yëg-yëg nga ci am?
Damay nuyu ziar ne déwénati ñiy xool info réew mi, di leen baal ak di leen baalu suma tooñee, di ziar yow mi ak xam nga kan ki nga xam ne maa fees xaru ngeen téem baayam di waajuram bu góor mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, muy Alaaji Daam Mbay di sama magu yaay. Kooku mooy kan? Mooy Gallaay Mbay. Gallaay maa fees xaru ngénteem. Kon nag su ma info réew mi dénkee micro, balaa may wax leen war naa wax ni ma demee Gallaay. Man waaye maay jaamam, sagaram ci yaramam maaka moom. Ma am contentement moom mi ki ñuy sargal tey baayam la, Alaaji Weeseng baayam la. Sëtam am xalaat bi, initiative bi pour def ko, ñu koy félicité. Mu nekk bés bu rëy nag ci ñun, ndax ki fi jóge ba tey ñu koy màggal, sama waajur bu góor, yal na ko Yàlla xare àjjana, muy Alaaji Weeseng, dafa génn àdduna tey. Alaaji Doudou Ndiaye Rose génn àdduna le lendemain. Takat bi ñu dencee suma waajur bu góor bay génn armeel yi, moom Alaaji Doudou Ndiaye fa la des. Ñëpp naan ko nan dem, mu ne déedéet, dafa am lu may waxtaan ak Weeseng. Ndekete boobu mi ngi ko naan maa ngi dem waaye suba maa ngi ñëw. Et askanu ngéwal nag nekk askan wu rëy, askan wu am maana, kenn waru ko yàq. Avocat bu njëkk mooy géwal. Et philosophe la géwal, bibliothèque la géwal. Ndax nag dañ ko daan géewal, moom géwal mu taxaw ci digg bi di wax ak nit doomu aadama yi, di leen wax seen histoire bi am ci réew mi. Wala kat nit ki xamul ay maamam, géwal bi xam ay maamam di ko jàngal ay maamam. Kon na askan wu rëy la.
Dafa mel ni da ngaa yëngu ba yéeg ci kaw chaîne bi.
Waaw, parce que xale bi doon way, góor gi ñuy sargal tey, xaritu baayam la woon, muy Alaaji Njuga Jeng.
Donc ci loolu la sama xel dem, xaritu Alaaji Weeseng la woon. Ci loolu la sama xel dem, moo tax ma daal di yéeg. Waaw, di wax ni daal info réew mi ñooy joxe information, ndax kenn mës na leen a wax loolu? Kenn mës na leen a wax loolu? Déedéet. Info bu réew mi mooy joxe information réew mi. Mooy bëgg a xam, dama nga xooli info.